Jeex na. Kon dañuy daal di tàggatoo rek ak sa doom bi Rangu, daal di nay génn kaso. Nee ñu nag baaloon nga ko, mais sa plainte xotti woo ko woon. Donc bokk na ci li nga xamante ni moom moo ko gën a suuxe ba mu def 6 mois de prison. Jamono ji génn na. Est-ce que doo ko woo yedd ko pour mu bañ a duggaat ci la mu nekkoon?
Ah, moom kay dafa mel ni fa ma ko woowee woon di ko yedd, ay saaga la ma ci tegal. Ak nee na man du ma gëj këram, moo may toggal suppu kànja ak njarum soow. Loolu de la ma ci tegal. Alors léegi nag sama jaan wàcc na, la ma ko doon bañal moom mu jàmm. Léegi la division des investigations criminelles, appuyée par la brigade de cybercriminalité, donte le Jamra baaloon na ko ba demoon naa ci commissaire Bara Sankaré, ñu xotti plainte bi, annulé ko, ma jéggal ko. Alors ndekete ñoom ñu ngi koy may bët. Voilà, ñoo ko bett le 27 mai quelque part aux Almadies, ci benn bërëb ñuy fay def naka su dul noonu, ay jigéen ak i góor, am koo xam ne mu nga yor caméra di filmer. Ndeke moom itam dañuy jaay film yu bon yooyu de. Moom sax am na site internet boo xam ne dañ ciy télécharger yu bon yooyu. Voilà, moo tax nag ba ko procureur déféré au parquet, le juge du huitième cabinet Mamadou Seck woo na ko, daal di ko signifier les quatre chefs d'inculpation yi ñuy gàll ci loosam. Benn bi di mooy moo violé les règles de l'état d'urgence, parce que période boobu non seulement couvre-feu la woon, waaye même bu dee bëccëg tere nañu woon les regroupements et autres. Deuxième chef d'inculpation, proxénétisme, mooy jigéen yuy jaay seen bopp, nga lëkkaloog ñoom, luñ ci am sédd la. Et c'est pas Jamra qui parle, mais c'est le procureur et le juge du huitième cabinet Mamadou Seck. Troisième chef d'inculpation, diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs. Quatrième chef d'inculpation, défaut de carnet sanitaire, mooy ngay dem di jaay sa bopp te amuloo carnet. Yooyu moo gàllu ci loosam. Kon ana Jamra dans tout ça? Kon Jamra jéggaloon na ko, procureur la amaloon problème. Voilà, léegi nag depuis le 27 mai la ko gars yi nëbb jant bi, ba début décembre bi defe naa génn na. Voilà, ma bëggoon nag xale yi, ay nawleem ak ñeneen ñu toll ci ay atam, ngeen jële ci ay jàngat, xam ne waa Jamra yu bari wax yi, bu ñuy wax ak di yëkkati seen kàddu ba ngeen leen ci bëgg a mere, ba lobby homosexuel yi ak maçonnique yi pour noppiloo ñu ñëw lali complot, bëgg a jàpp suñuy propre doom pour di leen defloo la Jamra di dénoncer. Yëgoon ngeen fi histoire auberge boobu. Alors yooyu yëpp ñun ñu daj ko ci pour yéen la, ndax nattu bañ leen dal. La preuve, moom ka nga tudd léegi di Rangu, ña ko doon jay pendant que Jamra ngi koy yadd naan ko bàyyil futteeku ci réseaux sociaux yi, bàyyil lii, bàyyil laa, am na ñu doon dem ci rajo ak télé yi naan Jamra bàyyi leen jàmbur, colinam bi aayul, vie privée yoonu l'islam nekk ci nekku ci. Ñooñu ko doon tàcc, di ko tàcc, muy tëb di rëppatal ba ne curux dugg ci kaso. Ana ñu? Daw nañu. Gisoo si kenn ku dem yóbbul ko sandwich wala benn morceau orange wala banana. Keroog lañ ko gëj a gis. Voilà, kon nag na ngeen ràññee ku leen di xiir ci loo xam ne si la seen jàmm ne, ak ña nga xam ne ñoo am seeni motivation bopp di leen jay ci lu bon ba ngeen dugg ci pax, ñu daw bàyyi leen fa. Loolu lu mat a ràññee la. Ci loolu nag lay xiir xale yi pour ñu xam ne jamono ji moo yàqu-yàqu boo xam ne ku am ku lay yadd na nga ko sant, sante ko Yàlla, ndax du ñëpp am loolu. Am na ñoo xam ne dañ leen bàyyi ñuy wéy ak seen xalaat rek ba natt dal leen, musiba dal leen. Alors kon nag Yàlla nañu Yàlla aaral njaboot gi, Yàlla nañu Yàlla sàmmal itam suñuy kilifa diine, may leen wér te yàggal leen ci kanamu njaboot gi. Yàlla na Yàlla dàqal Sénégal seytaane, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi te làqal ñu Sénégal fu yàq yeggul. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, suñu papa Mame Makhtar. Day gis nga yaatal yi nga xamante ne def na ko fi ci xew-xewu jamono yi, rawatina li nga xamante ni moom moo di musiba bi. Dugg na fu ne nag, laal na fu nekk, waaye lenn lu lépp lu mu ci jub rek mooy defaraat àdduna bi, rawatina defaraat jeunes yi nga xamante ne jamono ji dañoo pervertir totalement. Ba tax na ñoo ngi koy jaajëfal, di jaajëfal mbokk internet yi ñuy suivre, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Wa rahmatullah.
Fal di jaajëfal mbokk internet di ñu suivre, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Wa rahmatullah.